Clairissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dal bi daanu démb ci dëkk bi ba far daaneel fii bakkan bokk na ci xibaar yi gën a fës ci xët mu njëkk bés bi Le Jour tey. Mi ngi ñuy xamale ca Médina fa la jëyee jooje xewe, rue 39 angle 18, dem taax mu màgget moo xam ne dal ba nërmeelu démb ba am ñaari doomi aadama yu ca ñàkk seen bakkan. La Tribune di ko dëggal ba di ñu xamal ne ca bâtiment boobee jëyee ji xewe, bâtiment la boobu daara ca nekkoon, di daara joo xamante ne ji la ca nekkoon cay ndongo mat na 100 ndongo yu manqué ñett, maanaam 97 taalibe ñoo doon faral di nekk ca daara ja. Journal bi nañu Yàlla baax ba ñi ca faatu yemee ci ñaar. Ñaar ñi ñàkk seen bakkan ci yëf yi, kenn ki mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, Maam Roqee Jëy la tudd, di xale bu jigéen bu tolloon ci 17 at. 31 fan ci weeru sulet di dimanche ji di ñëw ci la wotey député yi ci réew mi. Le Vrai Journal nañu candidat yi bëgg a dooni député léegi tey seenu campagne jeex. 2 fan a leen dese ngir ñu mën a convaincre nit ñi, benn fan ngir mën a wane seen bopp. Mamadou Diagne Sy Mbengue, coordonnateur comité électoral bu Benno Bokk Yaakaar ca département bu Tivaouane, mi ngi wane boppam ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Mamadou Diagne Sy Mbengue nee na élection député yi ñu jëm, Benno Bokk Yaakaar da koy gagné ak ndam lu amul benn werante ci mboolem commune yi ci Tivaouane ak ci département bi. Ousmane Sonko, Vox Populi nee nañu mi ngi radicaliser jeunes yi, nee na leen nañu dem jëli seen identité, waajal élection yi. Bu ñu demee ñu bañ leen ko jox, nañu dajji préfecture yi jëlal ko seen bopp. Moom ci boppam di Ousmane Sonko, moom ak Macky Sall, ñoom la Walf Quotidien xëy ci seen xëtu njëkk ba dañu xamal ne ci élection législative yi ñu jëm, kenn tane wala ci fan la ñu jëm. Ñoom ñaar dañoo brouiller piste yi, lépp lëndëm. L'Observateur mel ne ku naan ñu li lëndëm dëgg kay moo di ne wotey dimanche yi nar a tëdde, ne bari na yu bizarre yu ci am. Système beeg ni ñu ko tëralee, L'Observateur nee nañu bu ñu ko doxalee dina am ci coalition yu mu dul baax, waaye dina am ci ay coalition yoo xam ne seen bamba dana ca maase, ne lu mu néew néew majorité bu 50% mën nañ ko ca amee. Li am ci campagne bi fan yi, Le Quotidien campagne des transhumants la ko tuddee, muy Mary Teuw Niane, di Mayoro Faye, di Serigne Mansour Sy Djamil ba ci Cheikh Mbacké Bara Dolly, ku ci nekk ci ñoom jóge nga fa nga newoon dem ca weneen wàll wi di sàkku ñu jàppale wàll woowee. Mu di mbir moom Le Quotidien nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ci gën a gañe. Ñi ci gën a perte nag ñoo di waa Buntu bi ak waa Naataange Askan Wi. Mame Mbaye Niang wi askan wi gëjoon a gis, gëjoon koo dégg, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne koy bu xàllal ko yoon wi te xam ne mi ngi waajal ak dellu seem ak doole. Du moom rekk, ndax journal La Tribune mi ngi ñuy xamal it ne madame le ministre docteur Anta Sarr Diacko moom it fabu na fas yéene soobu ci géew bi ginnaaw 2 at yu mu ne woon tekk ndax woppi Covid 19 ji. Moom docteur Anta Sarr Diacko, présidente association des femmes dëggu ak liggéey, fas na yéene daje ak i ñoñam tey ji ci alxames yi ngir ñu seet pexe yan la ñuy teg ba mën a taxaw Benno Bokk Yaakaar ngir mu am ndam ci wote yi. Wote yooyee mu di élection législative yi, journal La Mandat nee nañu li ñu ci seetlu moo di ci juróom-ñetti liste yi nga xam ne am na ci, liste bu Benno Bokk Yaakaar rek la ñu gis ñu tànn ay doomi HLM yu dëkk ci commune ba, investir leen ci liste yi, mu di Ousmane Touré Koppé ak Diosi Bey, ñu bëgg a dooni député ba mën a gàddu tawatu HLM ak jafe-jafe HLM yóbbu Assemblée nationale. Waa Parti socialiste yi ñuy tuumal ci biir Benno Bokk Yaakaar ne kenn gisu leen ñu muye la maye ca campagne bi, loolee journal L'Info nee nañu njiital parti bi di Aminata Mbengue Ndiaye mook ñi mu àndal génn nañu weddi ko démb. Nee nañu ñuy wax loolee ñoo ngi wax lu leen neex. Parti socialiste mi ngi battre campagne bu baax a baax fépp ci réew mi ak ci bitim réew. Socialiste bu ràññee ko ci campagne bi di Alioune Ndoye, maire Dakar Plateau, xëy na wax ci journal L'As wax ju rëy jëmee ko ci ñi fare ci opposition bi. Alioune Ndoye nee na lobby LGBT yi ñooy financer opposition bi. Opposant bi di El Hadji Malick Ndiaye, secrétaire national à la communication bu Pastef, di candidat intercoalition Wàllu Yewwi ca diwaanu Linguère, mi ngi wax ci xët mu njëkk Source A ne waa Benno Bokk Yaakaar ci tànki sàcc élection yi ca la ñu taxaw, ñoo ngi defar seeni carte bopp ngir mën a gañe woote yi. Plateforme ëttu ndaw ñi, journal La Tribune xëy na leen ci xët mu njëkk ba dañuy wax ne ànd nañu ak Pôle emploi des jeunes jëmmal politique publique yi jëm ci xëy ndaw ñi. Ci naka journal bi nañu ci ay formation, ci ay financement, ci emploi ak i enrôlement yu ñuy enrôler jeunes yi réew mi. Réew mi Quotidien xëy nañu yeggee xibaar bu yéeme te xoromo: ñaari doroge ñoo dem dajji appartement bu benn libaane, jël fa 9 million di ca noos ba far feeñ.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clairissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia.